Salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki àdduna. Mbokki, ñu ngi leen nuyu ni leen daan nuyoo saa su ne fii ci Sénégal Buzz 221. Ni ñu leen koy waxee rek saa su ne, ñoo leen indil ñenn ñi nga xamante ne yéen a ngi leen di xaar fii ci Sénégal Buzz 221. Waaye ni ñu ko defee woon fan yee passé, ñëwoon fi nga xamante ni moo di Pikine, seet si ki nga xamante ni moo di kilifa gi di sëñ Moussa Diakhaté borom xal bi. Sëñ Moussa Diakhaté borom xal bi nag, bu ñu ko waxee, xel yëpp yaakaar naa xam nañ ko, xel yëpp dinañ ko ràññee dem ci ki nga xamante ni mooy Cheikh Béthio mu Serigne Saliou. Fan yi biyaasa ñëw fi nag, seqoon ak moom tuuti waxtaan. Yaakaar naa nit ñi jëriñu si ngir ñi am si li nga xamante ne mooy kontaante ak njëriñ. Tey ma ñëwaat seet si waatal leen ko, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci beneen facette, ci beneen niveau bi nga xamante ne yaakaar naa yéen a ngi koy xaañ. Mbokk yi, dañ koy bàyyi rek mu nuyoo ak ñi nga xamante ne mooy mbokk internet Sénégal Buzz. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar di la nuyu.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ El Hadj, ñu ngi lay siyaare, di bég ci dellu si ngeen fi dellu si, yow ak sa équipe, di yeesalaat kóllëre gi suñu borom dogal suñu diggante. Wax dëgg Yàlla, di la encourager ci seen liggéey bi ngeen def, ndax amal na solo askan wi lool. Waaw, leen di bégee te di leen dalal jàmm.
Ñu ngi ñuy nuyu, di ñu béggee te duñu dalal jàmm. Yaakaar naa tey dañuy développé ak moom rek ci li nga xamante ni moo di actualité. Sëñ bi, bu ñu nee actualité ne fu mu nekk nii, kenn mënul wax te doo jël Covid 19 mi, le coronavirus, teg ko sa kanam. Tey bu ñu ñëwee tey ci waxtaan boobu noonu, tey ñu bàyyi tuuti rek nga développé ci Sénégalais tey. Bi mu ñëwee ak Sénégal ak léegi, ban njàngat la ci am?
Waaw, coronavirus day tawat la. Masala sax bay boo ñu ne balaa la. Boo xamante ne booy xool, dem na ba egg ci niveau planétaire. Nga xamante ne fanaan ci àddina bi rek. Bay boo nga ne daj na fa. Mu mujj doon li tubaab di wax pandémie. Waaw, kon nag tiis la ci race humaine ñëpp, ndax amul ruq booy dem te teewu fa. Kon ñu mel ni dañuy jàpp ne dogalu suñu borom la, nattu Yàlla la bu suñu borom wàccee ci jaam ñi. Te moom luy jóge ci Yàlla di balaa, ñaar moo ci am: imaa nga nangu ko, tuub, ñu jéggal la, muy nattu, wala nga ñàkk ko nangu, tuuboo, jégluloo, muy mbugal. Balaa day am ñaari orientation: ci ñi gëm nattu lay doon, ci ñu gëmul mbugal lay doon, ndax day dal seen kaw te duñ ci mën dara, dina leen faagaagal. Donc man sama position ci anam bi ma may en tant que chef religieux mooy ma am orientation religieuse wala spirituelle du débat. Mënuma cee dugg sous un angle scientifique, ndax loolu am na ñoo xamante ne ñoo ca gën a màcc. Mu mel ni man jullit laa, murit laa, cantaakoon laa. Donc Covid 19 ci anamu cant rek laa koy mën a dugal. Waaw, boo santee nag dañ lay dolli mucc, tawféex, wér ak lépp rek luy ngëneel. Ndax bu ñu xoolee tuuti rek, dañuy gis ne murit bi devant n'importe quelle situation sant la ci war a jiital. Mën naa ko illustrer ak xasaayitu Sëriñ Tuubaa bi nga xamante ne wér la ci ñaan. Cant la ko tàmbalee: hamdan li munzili danaa wa daay wa munzili shifaay wa dawaay, man amara ibada bi duwaay li yat faxu bi anil balaay. Bu ñu yemee ci bayit boobu rek, mën nañu commenter lu bari ci Covid 19 ak ni mu dalee suñu kaw ak quelle est la bonne attitude à entreprendre. Sëñ Tuubaa dafa wax hamdan li munzili danaa wa daay, cant neel ne ki nga xamante mooy wàccee feebar ak balaa, ba munzili shifaay wa dawaay, moom mooy indi saafara, garab, wa dawaay ak ñaan. Man amara ibada bi duwaay, moom moo digal jaam bi muy ñaan, li yat faw bii anil balaay, ngir muy fegu ci loolee ca balaay. Donc circonstance bii ñu toll nii, loolu rek buñ ci jëlee, ñun murit taalibe gëm Sëriñ Tuubaa, gëm ay mbindam, te mbindam yooyu di ay tegtal, on doit savoir que ne sant suñu borom la ñu war a def ngir mu dolli ñu mucc, ndax ak cant des ci dolli ko.
Face à l'adversité, la reconnaissance de la toute-puissance divine peut être une arme efficace. Maa ngi jégalu tubaab yi. Li ma bëgg wax foofu mooy bu la mbir gaaree ci wàllu tawat, ñaanal sa borom, ndax Sëriñ Tuubaa nee na mooy wàccee wopp ak balaa suñ borom, te mooy wàccee shifaawu, mooy ak saafara, wa dawaaw ak ñaan. Donc ñi nga xamante ne dañoo wopp, nañu faju, ndax faju ba léegi ñaan la, ndax sàkku yërmande suñu borom la ak tegtal yi fi nekk. Covid 19 nekkatul loo xamante ne mën naa tiital nit ñi, ndax ay nit a ngi ciy wér. Donc la ca ëpp solo ci njëlbeen mooy fegu gi. Fegu gi mooy respecter les mesures de distance, port du masque ak li ñuy wax les mesures d'hygiène yi ñu sant. Waaw, waaye nag nañ ci boole di ñaan, ndax Sëñ Tuubaa daf ne man amara ibaadi bi duwaay, moo digal jaam bi muy ñaan li yat faxu ngir muy fegu bii ci ñaan yooyu anil balaa ca wopp ya. Covid 19, ñu gën ko xam ci coronavirus, dafay lu xaw a doy waar, ndax tur wi rek dafa xaw a mystique, ndax tur wi dafa jàpp Zafazun. Zafazun mooy 787. Boo bindee coronavirus, nga calculer ko, nga génne poids mystique bi, ak nga bind bismillahi rahmaani rahim, nga calculer ko, génnee poids mystique bi, ñooy tolloo ci adadu charxiya, muy 787. Léegi nag dañ naan al sirru fil adadi, secret ya ñu ngi ca lim ya. Ban rapport nga mën a def ci wàllu analogie ci 787 u bismillahi rahmaani rahim ak 787 u coronavirus? Waaw, loolu dafa am link bu ci am, te link boobu nit ki bu xuusee tuuti ci taarix da koy mën a gis. Firawna mi daje woon ak Musaa jamono alayhi salaam, daa bindoon ci buntu néegam yi, buntu bu nekk da cee bindoon bismillahi rahmaani rahim, ba pare doon yéefar, weddi woon Yàlla. Ba sunu borom dogalee mu yebal fa yonentam ba, pexe yem ca doon am daawut sotti. Bi mu laajee suñu borom, daf na ko: ah, moom day sama tur bu màgg bi mu bind ci buntu néegam moo koy aar. Kon bisimilahi rahmaani rahim day aar ba day aar yéefar ci pexem suñu borom. Tur Yàlla day def loolu. Léegi nga gis coronavirus moom ñëw indi même arab bi. Kon mën nañoo xam ne wala mën nañoo jàngat ne gannaaw ba mu jógee ci suñu borom moom nga xam ne mbindeefu Yàlla la ak lu mën a am, mbindeefu suñu borom la. Bu indaalee ci turam lim boobee, àddina sépp di ko wax, day mel ni ñëpp ngi tuddandoo 787 bi nga xam ne mooy baatinu bismillah rahmaani rahim. Lu ci Yàlla jublu, lu ci Yàlla jublu yaraat askan wi, man ci sama gis-gis, parce que nit ñi dañoo egg ci benn degré yàqu boo xamante ne kenn mënul lu ko wax. Borom ñaari tur ji institutionnalisé nañ leen sur le plan planétaire. Moo am ay loi yu leen di protéger. Kon am na loi buy protéger defkat lu bon yi, les actes contre nature. Lesbiennerie mi ngi fi, kenn du la ko wax.
Wallaahi.
C'est une réalité. Man nag damay wax ci école religieuse bi ma bokk ne c'est quelque chose de réprouvé, dañ koo dàq, ndax mën naa nekk sababu alkande. Doom yi nga xamante ne déggalatuñu seen baay te moo am ay loi yu leen di protéger, protection de l'enfant. Fekk nañ lislaam def loolee lépp, ndax yar sa doom ci diine, teg ko ci siraatal mustaqim, weesuwul nga protéger ko. Mais jox leen ay xeetu liberté yoo xam ne fu leen neex jaar. Loolu, tous ces actes là, ce sont des actes contre la nature humaine, parce que nit suñu borom da ko sàkk à son image. Nit lu baax lañ ko bindee, leeru Yàlla daa nekk ci, dañ ko mooñaale. Bu demee nag ba nga xamante ne safaanu melokaan yooyee nit da koy indi ba pare di ko dëggal, day jàpp ne kenn mënulu ko dara. Te la puissance absolue appartient au créateur. Ñun ay mbindeef lañu, nous sommes relatifs au pouvoir divin. Donc dañuy ay mbindeef yoo xamante ne danoo war a conformer wu aux recommandations divines. Nit nag du mat, Waaye boo tuubee, boo juumee, may nañ la nga tuub. Boo tuubee ñu jéggal la. Waaye nag amaa nag loolu nga bëgg koo def nag aw doxin. Loolu day mel ni doxee bakkan la. Doxee tayeef la. Donc c'est s'ériger contre la toute-puissance divine. Donc day suñu borom day daal di sañ nag bu waxtu waa mu tegaat ñu ci yoon par la force. Ah, yow dañuy wax laa taqrabu zina. Bu leen jege sax nag aku moyan. Te léegi yow dañ ne la léegi yow respecter les mesures barrières. Góor ak jigéen bu nu jege wontu du nu mooy. Kon laa taqrabu ga, bu leen jege ga daal nay appliqué wu. Te coronavirus moo ko indi. Kon da ngay gis ne bismillahi rahmaani rahim day dugg foofu, ndax yërmande Yàlla jooju léegi imposé wu na d'une manière à ce que nit ñi saafonte buy am ba mooy di am sax du ci juddu.
Ni ko benn mag doon ma ko waxee, dégguñu ndigalu suñu borom waaye dégg nañ ndigalu corona.
Waaw, corona boo mee ñu déglu nii, boo ko adadee moom laa wax ne bismillahi rahmaani rahim. Te bismillahi rahmaani rahim am na xadis yu ko indi. Ne salaa bi ñu koy laaj, bi ñu laaj salaatu wasalaam ci ismulaay azam, àgg na ci ne digganteem ak bisimilahi ak moom ak bisimilahi rahmaani rahim, ismulaay azam, mu ngi mel ni lii luy weex ci bët ak lii ñuul ci bët. Ba si àgg sax mun na gën naa jege noonu lii ñuul ci bët ak lii ñuulaat ci bët. Parce que bët ñetti instance ñoo fa am. Humeur aqueuse bi lu weex ak lu ñuul la ak tomb ba ca digg ba tey ñuul. Ñe nag noonu la mel ak ismulaay azam. Kon mën nañu gis ne ci benn anam manifestation ismulaay azam la ci wàllu tawat, ngir ramener l'humanité à l'ordre. Nit ñi ci mbedd mi lañ doon fanaan, nekkee ci lu leen neex, 8 heures ñu tëddi fii Sénégal. Saafonte geeg accolade geeg jaxasoo geeg yi la kenn mënta wax, dajaloo ci boîte de nuit yi di def loola kenn mënta wax, lii dakkal na ko. Donte sax danoo àgg ci mu mel ni xaj na jàkk yi tijjeetuñ ko yooyu, waaye teewul gaayee ñu ngay dundal seeni diine seeni biiri kër ci anam yu gën a sell. Kon man gis naa ci lu positif. Bon, peut-être am na ñoo xamante ne lu xaw a sarcastique la, ndax am na ñu ci faatu. Waaye boo deewul ci lii dee ca la. Ñun nag ñun ñëpp Yàlla nañu mucc ci lii. Ñi nga xamante ne suñu borom dogal na ñun ñii fi des ñii dinañ faatu ci leneen. Waaye ndokk bi ñu suñu borom musalee ba faatoowuñ ci loolu, te ñu ngi ñaan ñëpp mucc. Man daal bu fekkee ne am naa jàngat bu ma ciy def, valeur mystique bi mu yor moo tax man mënuma ci am une vision négative. Donte balaa la. Waaye nag man dana ma yóbbu ci maag sama njaboot fu ñu toll ñuy jël ay isibi Alxuraan di ko jàng, di wàccee ay sóoratu Yaasin. Tey nag di jëfandikoo ñaan yi Sëriñ Tuubaa joxe woon ci mucc. Te it maa ngi koy digal samay taalube, di ko digal képp koo xamante ne ñoo bokk Sëriñ Tuubaa. Waaw, xam naa ne ñëpp a ngi sax, waaye xamal ku xam moom day dolli xam.
Wallaay dëgg la.
Waaw, moom daal loolu mënoon naa ko cee wax. Dafay sujet bu pertinent. Parce que bu fekkee da nga ko dugal ci valeur mystique bi rek, da ngay gis teew gi mu teew fépp. Nga xam ne day misaal teew gi Yàlla teew ci lépp, nga xam ne utewul jataay. Ñi fiy faatu nii coronavirus aw lay la nii rek, waaye malaakal mawti mooy ñëw jël seen ruu. Te ndigalu sunu borom lay doon. Ku coronavirus jàpp, Yàlla mooy dogal, mooy jox malaakal mawti mu dem mu ñëw rey la. Coronavirus la rey. Donc da ngay xam ne kon bu yoree tur bismillahi rahmaani rahim, c'est beneen aspect, malaaka mawti la.
Wallaahi.
Waaw, moom daal nañu gën a tuub, gën a moytu, gën a sellal, gën a xam ne suñu borom dafa jël décision wu delloo ñu suñu dignité humaine. Te bul sax sonn, nit ñi fi nekk nii def seen bakkan di toog ni yaakaar ne kenn seetaanu leen, kenn mënu leen dara. Nañ dox rek. Gis nga ñun fi Yàlla ñoog suñuy xare ki bëyee yem. Suñuy ñombar yi ñu yar ak suñuy ginaar yi suñu kër.
Waaw.
Ni ñu mel ci ñun, ñun noonu lañ mel ci Yàlla. Nit nag dañ ko may libre arbitre ak mu am benn liberté, mu yaakaar ne il n'y a pas une autorité suprême au-dessus de lui. Parce que la science occidentale, cartésienne et rationnelle, daa yàq humanité ba nga xamante ne valeur profonde yi nit ñi amoon amatuñ ko. Dañu bëgg nit nekk un être qui se départit de son Seigneur et de son créateur qui le maintient en existence. Waaye loolu ay caaxaan la ko baax yi. Tubaab yi danoo yàq àddina, ndax danoo dugal ci àddina nit ki war a mën a dund wala Yàlla.
Te loolu du dëgg te du ma sa doon dëgg. Fi ñu ëppoon nag dignité, fi ñu ëppoon espoir mooy ci nit ñu ñuul ñi. Ci nit ñu ñuul ñi fañ cee ëppee espoir mooy Sénégal. Ndax Serigne Touba moo jànkonteeg nasaraan bi, jànkonteeg culture nasaraan bi. Kon ñun waruñu accepter aucunement ñu koy ngardaajoo ba muy nekk viatique wala muy nekk ligne de conduite ak ñun. Noonu weddi seen pexe yu bon yi nga xamante ne weddi Yàlla képp. Boo demee ci Ilhaanu Salaam, maa ngi téere bi fii. Serigne Touba ngi naan ci tubaab yi bu ñu xëyee ak seen xëy ak seen i gont ci merum Yàlla képp li koy yokk la ñuy lijjanti. Ku leen def kilifa xamoo li ngay def. Te lii fi nekk nii ñoom la. Alxuraan. Yaa ayyuha lazina amanu laa tattaxisu yahuda wal nasaraan awliya baxduhum awliyaan wa man yattaxisuhum awliyaan fa innahu minhum. Yéen ñi gëm, bu leen jël l'alliance judéo-chrétienne comme vos patrons. Mooy yahud yi bu ñu lëkkaloog nasaraan yi, ku leen def kilifa ca ñoom nga bokk. Ndax ñoom seenuk noonoo rek, boo jàngee taarixu diine da nga koy xam. Yahud yi ak nasaraan yi seen diggante xaj ak muus moo ko gën a neex, diggante xaj ak muus. Bu ñu demee ba nekk benn, am nañu pexe yoo xamante ne seen ginnaaw diine la nekk. Du nu lii du nu laa. Ku ñoo nag def leen kilifa ca ñoom nga bokk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ku ñëw.